Dal leen ak jàmm yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221. Mën nañoo wax actuellement ki gën a sonn ci àdduna bi mooy wuyoo ci turu Ousmane Sonko, nekk kat koo xamante ni benn leader politique la buy nekk fi dëkk fii ci Sénégal, am droit laaj réew mi comme ni nga xamante ni kat ni la ko ñëpp amee. Waaye mu mel ni dafa am benn kuréel boo xamante ni dañoo jóg taxaw rek dépp lu man maam def seen di def seen kéemtulaayu kartan ngir moom mii élection yi nga xamante ni dafa war am ci réew moom mi mu nekk di réewum Sénégal mille 2024, moom mii du ci bokk. Comme niñ ko waxee, mën nañoo wax ni mooy ki gën a sonn ci réew mi wala ci àdduna bi sax jamono ji ñu toll, mooy koo xamante ni saa boo xamante ni rek yenn événement war naa am këram dañ koy baare. Ba gis nañ sax ay jamono wala at yi ci ginnaaw bi ki ci julli ji boo xamante ni bëggoon na koo def, génn julli ji àjjuma, ñu baare ko, xamal ko ni kat doo génn, maanaam barricade fi nga xamante ni moom moo di këram. Actuellement ni nga xamante ni lañ ko gisee ci suba, moom kii di Ousmane Sonko, jamono bi nga xamante ni mu ngi génn ngir doomam mën a dem ci école defi cours, ñu bari ñu baare ko, xamal ko ni kat fii mënoo faa jàll, maanaam këram wala sax quartier bi nga xamante ni fa la dëkk, mboolem mbedd boo xamante ni dafa jëm kër kii di Ousmane Sonko, ñu daal di koy baare, xañ ko mu génn. Waaye xañ itam ñi nga xamante ni dañoo war a dugg ci zone boobee ñu dugg fa, ba moom mu mujj génn sax def déclaration wala bokk wax ak ñi nga xamante ni ñooy force de défense et sécurité yi, xamal leen li ngeen di def teguwul fenn, maanaam réew boo xamante ni dañ ni réewu démocratie la, ndax am na droit koo xamante ni amul benn daan boo xamante ni justice teg na ko ñu mën a baare këram, dal di koy barricade, maanaam mel ni ku ko teg résidence surveillée ci loo xamante ni amul benn dogalu justice boo xamante ni moom moo ko waral. Kon mu nekk mbir boo xamante ni mbir bu yéeme la ci Sénégal, comme ni nga xamante ni ñu ngi dégg ci suba kii di Guy Marius Sagna di xamle bu baax a baax ni lii kat day niru affaire dictateur dëgg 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 dëgg, comme ni nga xamante ni ni lañ ko waxe woon ginnaaw ay manifestation yoo xamante ni Pastef war na koo amal tey fu bari ci Sénégal. Waaye sax gis nañ yu bëree bëri ñoo xamante ni wutu autorisé nañ ko. Dinañ ci ñëwaat xam naa incha allah. Jërë ngeen.